Yaakaar naa ki nga xamante ne nii nag mooy Yaxya Diop Yékini, l'ancien roi des arènes, ñu koy nuyu bu baax a baax. Sa xarit, sa frère, ki nga xamante ni sa confident la, du la bañal dara comme ni nga koy waxee. Def na sortie récemment, mu am ci question bi ko journaliste bi laaj, mu jur polémique autour de la lutte. Nan ndax nga ko gisee balaa nga ñu si indi ay leeral ci tontu boobu mu tontu ak coow li mu indi?
Waaw, loolu lu merci beaucoup pour cette question. Effectivement, actualité la. Ah, loolu si actualité la, c'est vrai. Yaxya Diop Yékini moom ay faata faata lañ ñun ñaan ñëpp. Sama xarit la, sama confident la, sama wëllëre la. Bokk naa si rare personne nga xam ne chaque 2 ou 3 jours dafay communiquer ak ñoom. Loolu nag nekk un privilège ci man pour qui connaît la personnalité ak la valeur humaine bi muy incarné moom Yaxya Diop. Loolu donc bu amee lu mu wax wala sortie bu mu def mu jur coow, effectivement mën nañ ci am lu ñu indi. Parce que man, c'est vrai que émission yi am nga en général, comme démb dafa amoon face to face, ñoom Ibou Ëbbali ak Jordan, foogoon naa sax émission du ci am. En général gars yi dañ waaw Diouf yi, Mor Diouf, Diouf yi production, ñu koy féliciter au passage, di ko ñaanal Yàlla mu réussir boobu journée. Donc war a am le 27 ans, le 27, le 28, le 28, le 28 juin, mooy dimanche bii ñu jëm bu suba bu dellusee. Alors donc ma jàppoon ne émission sax en général li ci ëpp, rawatina bu 2STV bi di def kii, émission yu bëri dafay daal di bër. Moo tax sax émission yooyu gars yi di wax xaw ma rëcc. Mais après di mu am si ay écho, comme léegi moom émission dootu rëcc kenn. Pare ah mën nga kii. Ah, Yaxya Diop Yékini, Ndeye Mbacke, li mu wax dafa leer. Te kay ma wax la, xam nga li ma gën a jaaxal ci coow li, l'interview am interview bi ma ko xoolaat après dem seeti ko, c'est un entretien qui a duré 24 minutes. 24 minutes yooyu, si une minute, une minute, une minute 20 ou 30 secondes si la Yékini wax waxu wax yooyu ñuy wax ay sortie médiatique. Une minute, une minute, une minute 30 sur un entretien qui a duré 24 minutes et quelques. Lan moo tax waxuñu enseignement yu rafet yu am valeur yi mu wax ci ndem ci Yàlla Kati Diop, wax ko ci wàllum champion, lan mooy champion, naka ngay nekkee champion, naka ngay régner, naka ngay amee longévité? Loolu yëpp lu tax ñu gas loolu suul, daal di fësal une minute boobu mu wax ci wàllum communication? Te nag li ma jaaxal mooy les gens ils ont tout faux. Li tax ñu wax ko mooy Yékini ba muy wax làmb te taxu koo jóg. Déjà entretien bi li ko tax a jóg, man j'ai bien écouté, Chérif Diop moo ko jël ne ko ay seede la ñu bëgg, ay kàllaama seede la ñu bëgg nga indi si Kati Diop ak ni seen relation yooyu. Kon entretien bi looloo ko tax a jóg. Soo xoolee entretien bi si les 24 minutes, 22 minutes yëpp ci Kati Diop la wax, 22 ou 20 ou 21 minutes ci Kati Diop la wax. Ci fin bi nag wàllum journaliste mënul ñàkk, ci la indi lan mooy secret bi tax yow nga nekkoon champion yàgg ci, ak lan moo tax say sortie médiatique bëreetul. Sortie médiatique la wax, waxul sa waxul ci làmb de. Il n'a jamais été question de waxu làmb. Daf ko ne say sortie médiatique la wax, lan moo tax bëreetul. Ba mu koy répondre aussi de ko ne penc mi, donc penc mi su bëree ñuy wax, soo xamee sa bopp ci yenn yi, da ngay am lenn looy moytu, parce que nag dara gënul garaaw ngay wax ci loo xamul. Wax dafa garaaw, soo xasee wax rek dem na, dootoo ko mën a rectifier. Su loolu melee noonu ak xarala yu bees ak yooyu, donc nga xam ne boo waxee léegi léegi balaa guddi àddina bi yëpp yëg ko. Kon yow bu demee ba mel noonu, yow boo xamee sa bopp war nga mën a rocceeku as tuut. Ci penc mi la wax, waxul sax waxu làmb.
Waxu làmb.
Déedéet, waxul ne lu tax waxul ci làmb. Dafa ne penc mi su fekkee su melee noonu, ñi warul wax di wax, ñi warul wax di wax, ñi war a wax du ñu wax. Mais te am loo xam ne boo ko waxee peut-être yenn erreurs yi ñi nga xam ne, mais loolu même penc mi la wax déjà pour commencer ci penc mi, donc waxul woon làmb. Kon képp ku ko jël ne yéen ci dafa ne ñiy wax ci làmb, kon li Yékini wax ak li nga wax bokkul. Yaa xam nag li nga wax ak li la ko waxloo wala ki la ko waxloo wala li tax nga ci déggu, mais li nga wax ak li Yaxya Diop Yékini wax bokkul. Deuxièmement, ñun ci làmb ji lañ nekk. Ndeye Mbacke, ñi warul wax di wax, ku ne xam na ne ñi maanaam ñiy wax ci làmb, ñi ëpp ci ñi xam waxuñu ci làmb. Loolu ku ne xam na ko. Nekk ci làmb di wax wala ci leneen di wax ci loo xam ne maîtriser ko, mais loolu ci làmb rek la am. Nga yore sa micro, yore sa téléphone, yore sa micro di wax lu la neex ci làmb, te li nga jox tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci lenn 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 lenn. Loolu barki dem bu ñu génnee un texte Ci wàllum fédération xamoo ko. Bu circulaire génnee, ñu génnee texte, ay règlement, bind ko ci, bind ko tubaab, mënoo koo lire, lire lu woo ko, xamoo luy texte, xamoo luy règlement, nga gàddu sa téléphone, gàddu sa micro di wër di wax te tegoo ko ci lenn. Loolu ne ci làmb ji. Loolu ku ne xam na ne loolu même buñ ko xam nga nit ñi, il faut nit ñi di ñemee di wax dëgg. Ku dee ak sa bàmmeel. Làmb ji li ci ne, dama ko mës a wax ndem ci Yàlla Gaston Mbengue, benn face à face bu amoon deux si, ma ne ko li làmb ji rafle moom nga yor, maanaam li nga yor boog moom la làmb rafle boog la ko waxoon. Mooy waxante dëgg amatul ci làmb. De boo xoolee ñu bëri bëggatuñu wax. Man ndem si Yàlla Père Birahim, balaa muy Yàlla di ko moom, lu bëri boo ko waxaan danaan léegi il préfère ne pas parler. Kay Kete Diop mi lu bëri ay waxam xaw na néew. Ñoom ngañ jaañ ak ñooñu da nga déggate ñuy wax ak ñeneen ak ñeneen. Yaxya Diop Yékini dëgg kañ nga gën a dégg mu wax? Te ñooñu ku leen gën a xam làmb. Kon Yaxya Diop Yékini bu nee penc mi, waxul làmb ji déjà, waxul làmb ji. Bu nee communication bi, waxul communication làmb. Penc mi la wax. Ñun dégg duñu olof, waaye xam nañ liy penc. Ba pare amul ku mu tudd ci làmb ci waxam ne diw la laay waxal. Kon nga la waay la lan la nit war a gis boppam ci wax ji booy attaqué li Yaxya Diop nag légende la, c'est une légende. Te boo di ñu bëri defe naa mi ñu ko wax sax, ils acceptent que légende la. Waa légende dafa am mérite, dafa am nooy waxee moom. Parce que tey bu doon wax rek tey te Yàlla rek tax, Yaxya Diop Yékini peut-être bu doon tàmbaabalu ci plateau yeeg di wax, peut-être que ñu bëree bëri fi leen teg lañ koy teg. Bokk na ci li may tey personnalité Yaxya Diop Yékini mooy loolu mu rare, parce que nit ñi bu ñu tàmmee, bu ñu miinee sa wax da lay yàpp. Yaxya Diop doo ko gis bu demul liggéey, boo dajal ak moom muy liggéey doo gis, boo tasee moom mu nekk këram doo gis, wala rarement boobu nga tase ak moom muy sport doo ko gis. Du dox ci, du wax ci lu yoonam nekkul. Ndey Mbàkke boo toogoon tey ak Yaxya Diop Yékini di wax ci Abou Ndour, dafa naa la déet, Abou Ndour ne nekku fi, nañ ko teg de côté. Man barki démb lim ma mujjee ci conseil si wax ñu waxtaan nii guddi, mu ne ma xanaa balaa ngaa tëddee di nga def ñaari rakka. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma déet, àddina li la Yàlla jox abu defal ko ñëpp quoi laa bëgg wax, def ko defal ko doomu aadama, nga war ko gërëmee Yàlla. Balaa ngaa tëddi boori minuit, une heure, del def effort lu mu xat xat, defal ñaari rakka, nga ñaan Yàlla, nga dem tëddi. Mais loolu c'est-à-dire que ak wax yoo xam ne c'est-à-dire que dama gëj a gis koo xam ne boo toogee moom xam, c'est-à-dire que jaaral fii nekk nit la lay wax, jaaral fii baax, jaaral fii bul tudd nit. Soxla yi muy def bu mu gàcc yi muy dog di def ay kii ci social, kenn mu la wax nu mu toll. Nee naa la barki dem moo njaay bi baasul di def seen kii boobu, seen jàkka ji, 50 tonnes ciment la leen jox. Jàkka jooju nekk Joal si koñam bi, daanaka la fa nekk yëpp moom Yaxya Diop Yékini moom moo ko def. Barki dem moo njaay bi père Robert kiiwee mu dem fa nag ak 500 000 la leen jox. Yaa ngi dégg, barki démb bi mu demee si kiiwkat yi, 500 000 lay kit enveloppe jox leen, ne leen bàyyil ma dem kër ga sumeeku, ñu daje si armée li. C'est-à-dire que su doon Yaxya Diop Yékini li muy def yëpp da koy wax, kon dëkk bi tas. Mais dafa bokk si ñoo xam ne comme nee na li ñuy def Yàlla bu Yàlla taxee ngay def, dafa am loo xam ne du sa wareef. Kooku nag icône la, ñàkkul ñu ko bëgg, ñàkkul ñu ko respecté, ñàkkul ñu ko wekk, ñàkkul ñu ko jox personnalité bi mu yeeyoo, parce que nag da ko def ci làmb. Boo wax ci nit da ngay gëstu akas néew ba xam li ngay wax fi nga koy teg, parce que boo nee si ñoom am na ñu wax ne écurie séeréer, écurie séeréer, écurie yi fi nekkoon kii yëpp, écurie séeréer moo ci nekkatul, muy Fass ak Waalo. Mais écurie yooyu ñu tudd ñëpp, benn écurie séeréer moo ci am roi des arènes. Boo nee ndax xale yi séeréer yi Yékini jàppalewul, mooy li ngay wax xamoo ci dara.
Xale si xale mbëru séeréer dañoo dispersé wu, te Yékini moo leen waroon boole toppaat seen ginnaaw.
Naka nga mën a boole boobu écurie séeréer di nekk 10 personnes wala 5 wala 10 ak tey xale yi séeréer yi mat 30, 40, 50, kan moo leen mën a boole ci benn écurie? Loolu xel mën na ko nangu. Xale yi séeréer champion yi fi nekk yëpp ci séeréer mën nañu bokk écurie, ba écurie séeréer di nekk écurie regroupé séeréer boobu ay 5 ou 10 la, mënoo compter lu ëpp di 10 mbër. Léegi ñu mat 30, 40 ba 50 wala ñu ëpp ko nekk ci écurie, nga bëgg xel nangu na ñoom ñu nekk ci benn écurie. Loolu mën na nekk. Ñi Yékini di jàppale ci lutte simple, boo xamulee da ngay laaj. Am na champion boo xam ne fii du ma tudd tur man, si lutte simple boo doon wax benn wala ñaar wala ñett mënoo ko weesu.
Les plus grands lutteurs de lutte sans frappe bi ko Yékini di jàppale ci làmbam la woon Mbuur, da koo tëgg moom mu gis ko, ndax moom ak gis la rek xam li ne ci yow. Mu ne ko yow dafa am lu ne ci yow, am na loo xam ne war nga ko dindi rek nangam, ñëwal woo ko mu ñëw, mu am nu mu def ak moom. Bëri na si ñoo xam ne bu ñuy bëree Yékini alalam lay génne di leen ko jox, ñii mu leen di woo wala moo ñu leen jege jox leen ay conseils. Am na ñoo xam ne ci ñi ñu tudd ñoom Yékini moo leen yoroon këram ñaataat, jox añ, ndékki, reer ak dépense ak lépp. Wallaay ya non, loolu ñi xam xam nañ ñoo xam ne këram kër Yékini lañu nekkoon, Yékini di leen jox ndékki, añ ak reer, boole si di leen jox ay conseils, boole si di leen encadrer ci lépp. Kon dafa am loo xam ne boo xamulee da ngay laaj. Gis nga nit ki soo ko xamulee da nga koy laaj. Yaxya Jóob Yékini, man du ma ne kenn yàlla nga te gis naa yàlla te man ku ne ku ma xam xam ma ci wax dëgg ak nangam, mais dafa rare pour nga gis ku mel ni moom ci wàllu dëggu, ci wàllu nekk nit, ci wàllu wax nit ne ko jaaral fii ba baax. Te man je suis très bien placé pour mën koo wax, parce que dafa am fu bëri foo xam ne dañ fa jaar, fu bëri foo xam ne boo gëstoo sa bët xonq mu fompal la ko. Soo gëstoo nekk si ay jafe-jafe si wàllu xalaat, mu ne la jaaral fii, jaar fii, boo ko defee bo da nga ci gis lu baax. Kon kooku nit ñi nañu bàyyi di yàq nit ki, diaboliser nit yombul. Il faut qu'on arrête de diaboliser. On a beau vouloir diaboliser une icône, une légende comme Yékini, da ngay sonal sa bopp, mënoo ko, parce que xës na nekk ki mu nekk, xës na doon ki mu doon, liggéey na ba bëri na ba bàyyi, yàlla defal ko li mu ko defal, muy sant yàlla bu baax ba tey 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 tey, muy sant yàlla bu baax a baax a baax. Boo nee yàlla ñi mu leen defal, yàlla ni ñu mel làmb leen ko melloo, mais fii mooy dina ñoo xam ne làmb leen melloo ni ñu mel, ñoo xam ne takkuñu ngemb, maanaam effort yi nit ñi mbër yi daj ci biir géew te dajuñu ko, te am nañ fi lu loolu ak loolu, mais loolu yàllaa leen ko jagleel, mais mu jaarale ko ci làmb. Kon lan moo tax war a tax ñi sonn di entraîner chaque jour, night and day, guddeeg bëccëg, di entraîner, di daj lu ne, di daj ay coono, waruñoo mu mën a am seen teranga ci làmb? Au nom de quoi? Boo nee Yékini dafa am ni muy am de du làmb, mooy yow da ngay wax la neex wala toppaloo làmb. Yow ndey maak yow mi sax xam ne peut-être yàggoo doon si làmb, xam nga ne Yékini bi mu paree làmb ñaata organe Fata production ku ne gis na ko, ñaata gala de lutte la Yaxya Diop Yékini organisé fii Joal fu ne nag, daanaka région bu ne, daanaka chaque mois, un mois un gala la doon def, 3 millions, 5 millions, 3 millions, 5 millions, ay centaines de mbër di ci bëre, di am lu ñu yóbbu seen kër. Mbër yoo xam ne da ngay bëre mu génnewul si poosam directement jox la ne diw, mu ne diw dafay bëre, jox ko mu dem. Ah, ngay tabax sa kër, mu ne diw jox ko ciment, jox ko fer, jox ko suuf, jox ko lépp, di voyager, di voyager, war a dem ne ki ko invité France wala naga, du ma ànd man kese, damay ànd ak diw. Da nga koy dagal billet, da nga koy loger hôtel, da nga koy jox kii yóbbal. Lu bëree bëri ci lu loolu, lu bëree bëri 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 bëri, su ma doon lim tey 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 du ma ko jeexal. Ñi mu àndal ñëpp ñu amul ku yàqi defarul, ñii mu tabaxal la kër, ñii mu jox leen 5 ou 6 millions ñu voyager, ñii mu nekk ci ay jafe-jafe ñu war leen tëj, mu génn ay millions yu dul jeex jox leen. Loolu la Yékini nekk di def ci dëkk bi te du ko wax. Kon nag nit booy wax ci nit da nga koy da nga koy da nga koy da nga koy da ngay gëstu ci moom ba xam ko. Kenn mësul gis ci àddina fu Yékini jëlee micro, tàllal ko micro, muy wax ci nit, amul. Yékini nag nekk na koo xam ne jàmbur la de, jàmbur la, du wax ci nit, waaye nag kenn du wax ci moom. Du yàlla, du yonent, du wàlliw, waaye moom maandu na maandu boo xam ne du wax ci nit. Mosoo gis fu muy toogee nit di ko wax, waaye nag kenn du wax ci moom, rawatina ngay wax ci moom loo xam ne amul, du dëgg, du dëgg, du dëgg, tegoo ko fenn, ay réflexion, say réflexion bopp wala say maanaam loo xalaatal sa bopp. Loolu na ku nekk moytu. Nañu ne ci làmb ji wax li jëmal luy jëmal la làmb ji kanam ndey, te bañ a topp nit. Nit ki def une sortie, lépp rafet. Yékini démb ñi ko def, ñi ko woo, ay personnalité, ay colonel, ay ministre, ay haut gradé, rafetlu sortie bi. Yow nga jël une minute ci 24 minutes lu mu wax, nga bëgg ko diaboliser, bëgg ko, mais attention, non.
Est-ce que loolu du ko ragalloo balaa ñuy tàggatoo? Est-ce que loolu du ko ragalloo?
Ragalloo kan?
Yékini ku nangul génn à part Nangul génn wax, mu ngi toog jàpp ñaam, mu génn ci benn wax rek, affaire bi indiwaat coow. Est-ce que du ragal ay wax?
Au contraire, Yékini su waree wax dafay wax, waaye ku ne xam na ne Yékini waxatul ci làmb lu bëri. Yékini daanaka seetaantul làmb day làmb day am, Yékini di nekk ci kurusam. Rek làmb yu bëri fii buy am combat royal sax, Yékini du ko seetaan, kurusam lay ne ci aju si kii bi, yore kurusam wala mu yore kaamilam. Ci loolu la ne. Yàlla nee na lii nii abu, yàlla nee na ya àddina dafay jeex. Ba barki de moo jaay bi kat mu ne def ñu war a fàttali ñun ñëpp de dañuy dee te dañuy dem. Mu ne ma Ndakaaru am na 3 ou 4 ou 5 yu fa jógee. Loolu lim ñuy woon mooy ëllëg ak muy doon suba gannaaw suba dañ fi jógee. Kon ngelawaay na rafet. Kon waa làmb nañu nekk benn, di yéenante benn. Xam nga nag di ànd di waxante lu baax, di tàggoo, di naka ànd jayante, di tàggoo. Loolu ndem si yàlla da ko doon woy. Loolu dafa xaw a bëri ci làmb. Nañu góorgóorlu, na xam ne nit ki li yàlla tracé ci nit ki kenn mënu ci dara. Nit ki yàlla def kilifa, def ko icône, def ko responsable, suba ba ngoon boo doon wax ci moom, yow yaay tooy, yow yaay tooy, mais moom du ko yëg, du ko yëg te mënoo ko atteindre. Kon nañ gën a rafetal, teg yëf yi di ci yoon, jëmal seet luy jëmale làmb kanam, ñu koy def, di ci dox, di ci wax.
Sama kontaan bu baax la baax, yaakaar naa kàddu yi rafet na te leer na. Li nekk si nag bi yëpp xejul si biir ci cin bi.
Xëjandoowul ci cin li.
Dégg nga olof de.
Ah waaw, damay dégg dégg.
Ayca, looy tàggatoo?
Waa, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen gërëm ci déplacement bi. Yow Ndeye Mbacke, vraiment ci liggéey bu rafet déjà bi ngay def Albourakh bi nga dellu see ba léegi, car macha Allah, ah, un travail remarquable. Ziza di sama xarit, sama rak vraiment, ak pël bële nga xam ne pël xaalis rek la bëgg, ah, muy Xalil. Ñoom tam ñu koy nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu Albourakh ñëpp, jëlee ko ci Baye Ndiaye ba suuf, kii di Raay Ba, ñu koy nuyuwaat encore passage, di ko ñaanal yàlla. Loolu li ko téye ba liggéeyam boobu ba léegi di sooxe, muy genou boobu mu kii woon te vraiment fracture, ñaanal ko yàlla, yàlla wéral ko. Ñoom Père Ndiouga nga xam ne yàlla dogal na le 23 juin bi la war a dem siyaare ji, dem umra. Waaw, le 23 juin, xam ne Aziz moo ko digoon ci en pleine émission. Vraiment mu wax na ma kenn ma dem na ba papier yëpp daanaka mat na. Ñu ngi koy ñaanal yàlla dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Vraiment waa làmb yëpp daal, ñun ñëpp yàlla ñu yàlla defal jàmm, defal ko suñu ay njaboot, defal ko dëkk bi yëpp waaw.
Ayca, jërëjëf, ma koy kontaane bu baax, di ko ñaanal yéen bi daal di oyof si moom, li nga xam te ne mbébét na ko moom Aziz Baye Ndiaye ba daal di ko teg si loxo, mu daal di koy matal incha Allah. Ma kontaane leen internet yi, waxtaan bi lii la woon ak Abou Ndour la woon DG, Ziza si caméra bi, Ndeye Mbacke si micro bi, Xalil si oto bi. Ma bëggee leen beneen yoon incha Allah si beneen waxtaanu làmb. Jaajëf.